Jërëjëf Ajaratu Fatou Ngom, Medina TV. Wax dëgg Yàlla, dañ la seet si waat tey pour bëgg a waxtaan ak yow. Ñu la xam nag, wax dëgg Yàlla, daan nañ la seetaan ci wàllu actualité ak wàllu people. Naam, am na loo xam ne Yàlla dénk na la ko ci wàllu xam-xam. Bi ci njëkk mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy taxaw du mënuñoo am doom, yaa ngi leen di faj. Góor ñi seen awra di dem ci wàllu rab ak problème yi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund seen biir néegu sëy ak ñi yóotu wàllu këyit. Loolu ci actualité, rawatina wàllu njurum doom. Ñi la xam di la seetaan Sen TV, di la seetaan RTS ak fi mel ni télévision Futurs Médias ba ci site internet yi nga xam ne Medina TV ci la bokk. Ba bëri ñu bëri ñoo xam ne jaaree nañu foofu seetaan la, nga faj leen, Yàlla defal jàmm, ñu ëmb. Wax dëgg Yàlla, ba am ay doom, nga bëri ci ay turandoo. Bi nga jógee Amérique yàggul dara, ci semaine yi passé nga fa jógee. Naam, journée tournée bi yàggul ndax def nga fa 15 fan. New York nga yemoon, waa ngi war a delluwaat nag incha Allah. Naam, may nañ la 10 ans. Alors dañ la seet si, nga nuyoo, ñu soog waxtaan yow fi réew mi toll, actualité fi réew mi toll, mais dañ lay bàyyi nga nuyoo ba pare.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Noo ngi sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Amiin ya rabbal alamin.
Di ñaan nag, di siyaar sama sëriñ Sey Mbay ci Mansour. Di ko siyaar, di siyaar naka noonu Samedi ca Tiwaawan.
Di waajal bés bi samedi, di waajal bés bi samedi ca Tiwaawan. Public jumaa ji.
Di ko waajal ci jumaa ji, lu ci waay man nag te def ko ci, billaay wallaay taala, Yàlla lay fay ak yonent bi, sëñ Babacar Sy. Lu ci waay am rek na ko ci def. Di ñaan Yàlla sunu borom nag, yal na ko Yàlla naatal te neexal ko.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa, yal na la fi Yàlla bàyyi ak wér ak gudd fan.
Amiin ya rabbal
Yal na Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot. Yal na atum ren mi dàq mu déwén, dàq ko lool.
Amiin.
Te nga fekki ko tal, ñun ñëpp nu fekki ko te tal.
Amiin ya rabbal Amiin.
Mbàkke, yal na nga fi yàgg. Noonu laa duggee nag ñi ak Tiwaawan, Njaasaan. Noonu laa duggee kër Baay. Ñoom ñëpp ma di leen nuyu, di leen jox sama loxo, di leen sukk.
Baay Laay.
Kër Baay Laay Seydi.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di jox sama loxo, di leen sukk, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq te di leen balaq.
D'accord. Jërëjëf. Ci lu gàtt rek Ci lu gàtt, Ajaratu Fatou Ngom bu Serigne Babacar Sy, et réew mi nag du toll fii te duñ la seet si waat.
Na Yàlla sàmm leen.
Naam, xam nañu la ci actualité people, Sonko en prison, lu kenn xalaatul woon sax am na, te dañ la daan dégg nga naan lu Yàlla dogal rek dina lu lépp lu Yàlla war a sotti dina sotti. Bu waree toog dina toog, bu warta toog du toog, bu waree jaar prison dina fa jaar. Lépp da nga ko wàkkoon ci Yàlla. Dafa mel ni sa wax jooju ñëwaat na tey. Avant ñuy ñëw nag ci géej gi, parce que révélation yi nga doon wax ci géej gi ba tey mi ngi yokk, xale yaa ngi dee. Fass Boye li fa xewaat démb, am na ñoo xam ne plus de ñaata personnes, sëñ Saliou, xale yu réer ba léegi sax gisaguñ leen, seen waajur yaa ngi jaaxle. Loola danañ ci ñëw, parce que géej gi moom, sa wax yi moom mi ngi fi tege, ñu lay bàyyi xel. Bu fekkee ne ñu ngi lay bàyyi xel, d'ailleurs sax ñu ngi lay préparer le Midi Plus ak Pape Cheikh Diallo ci fan yu yàggul dara incha Allah, ak Eva Tra ci li nga xam ne mooy wareef. Ndax sa wax yi chaque fois boo waxee day am. Sonko delloo na prison, yóbbu nañ ko prison. Gis nga démb ba tey xale yaa ngi taal dëkk bi, te daan nga wax ak ndaw ñi. Ban message ngay joxe ci Ajaratu Fatou Ngom Saltigué?
Ban message laay joxe? Xanaa nu julliwaat rek tey ñaan, di delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla sunu borom lu mu tudd loolooy am. Te nag pression jëmbut kenn, te fii mu dugg sax dafa dudd yàgg. Man saltigel Fatou Ngom maa ko wax. Yàlla sunu borom nag, ku mu bëgg na la teg nattu. Lii nag du dara, Yàlla la, du kenn, Yàlla la. Na muñ te góorgóorlu rek, te xam ne lu dëgg rek dëgg ko gën. Waaw. Xandoor nag bu demee ci waar wàcc, jàmbaar nga lool, góor nga, am ngay nit, wax dëgg Yàlla ñëpp la bëgg, waaye nag kenn yéenewu la foofu nga tëdd, waaye lii Yàlla tudd na ko, kenn mënu koo bañ. Waaye nag bu soobee Yàlla ak yonent bi doo fi yàgg.
D'accord. Lii am am na. Dugg na en prison. Xale yi génn nañ.
Waaw.
Di taal. Ñu gis ni avant sax doo fa yàgg ak yooyu yëpp, bari ñu see ñëw ci révélation bi, ñu waxtaan tuuti. Xale yaa ngi taal, te am na loo message boo yónnee woon ndaw ñi.
Ma di leen ñaan.
Waaw, di leen ñaan, parce que tey am na loo xam ni baaxul ci réew mi. Taxawaay wii tey ndaw ñi taxawee di taal rafetul, malgré que dañoo am lu leen naqadi, ndax xalaatuñ woon ni dinañ jël Sonko yóbbu ko ci Sébikotane. Ñàkk a yàgg beeg dina yàgg, loolu diñ ci ñëw, parce que am na message boo ñu wax sànq ci suuf nañu ak lu mën a xew du fa yàgg. Alors mais xale yi di taal, lan ngay wax? Ban message ngay lancé ci ndaw ñi?
Xanaa dama leen waxoon démb ak bërki démb, doon leen ñaanaat rek. Ñaan googa laay ñaan ba fii ma ne bu jaree ma sukk jébbalu na sukku raam di leen tuubal it, di leen ñaan la ma leen ñaanal rek, ndax Sénégal sunu Sénégal la. Te ci seen loxo lay mujj, yéen xale yi. Kon su ma sañoon rek, li ñu doon def di taal ak a yàq yëpp dañu koy teg, ndax lu ci nekk rek ci ñun lay delluwaat, di méttiwaat ci ñun. Day méttiwaat ci ñun. Kon nag maa ngi leen di ñaanalaat rek, di ñaan itam ngeen bàyyi li ngeen di def, te nu ñaan Yàlla, diis ci Yàlla, di julli. Kenn ku nekk rek, ku di jullit na ngay julli di ñaan Yàlla sunu borom muccal ma. Waaw.
Rafetul.
Rafetut.
Ndax Sénégal dañoo am ay nawle yu ñu wër.
Waaw.
Ak lu mën a xew.
Lu mën a xew rek Sénégal, nit ñëpp a ngi nu teg bët. Waa diaspora fépp, Sénégal rek la ñuy waxtaane. Kon nag nan defar sunu Sénégal te bañ ko yàq. Ndax ëllëg njaboot gi ñoo ko yore, xale yi ñoo ko yore ëllëg, sama sët yi ak sama sëtaat ñoo yore Sénégal.
Mais dañoo gis tout le temps bu réew mi tollee fii, Ajaratu Fatou Ngom, ak lu mën a xew, bu fekkee tooñ dafa am it, dañoo gis ne yow tout le temps rek da ngay defar, maanaam yàq wi dafa mel ni réputation bi ngay sóoraale. Parce que nee nga nguur day jeex, lu fi mën a am it day jeex.
Day jeex.
Ci mucc
Nguurug Yàlla doo nga dul jeex. Waaw, nguurug Yàlla moom dong moo dul jeex. Te lu ci mënte ay jàmm nu nekk ci sunu réew mii, lu rafet ak lu baax rek la ñu cee ma dama dellu di ñaanaat rek. Yal na nu Yàlla defal li gën ci réew mi te gën ci nun. Yal na ko Yàlla seral ba mu mel ni galaas. Ki war a toog day toog rek, waaye ki war a dem day dem rek. Fii mu ne nag nguur Yàllaa koy joxe. Na la leer na ku ci nekk ba ne sa donkaasi gi defe na Yàllaa la ko jox, defe na sa bopp la ko jox. Déedéet, Yàllaa ko def de.
Wallaahi.
Yàllaay joxe nguur, moo koy xañ.
Wallaahi.
Waaw. Kenn du buur nag ku dul Yàlla. Kon nag nañ fab lépp delloo ko ci loxoy Yàlla. Yàlla mooy faj, mooy man, mooy def, mooy dindi, mooy fal, mooy fulle.
D'accord. Muccug Ousmane Sonko, ndax tey gis nañ ni mi ngi ci prison bi. Ñee ngi naan dil la, ñee ngi naan du dil, ñee ngi naan xale yi taxaw riposté ne kenn du ko fi téye ndax xale yi moom la ñu bëgg. Te yow chaque fois dañuy gis ni da ngay jàpp ni rek lu jotagul kenn du ko forcer.
Waaw, lu jot Yàlla la de. Lu waay bëgg, nguurug Yàlla doo nga dul jeex. Gudul nguur gu dul jeex amut ba mu des nguurug Yàlla. Kon nag la ma leen waxoon démb ak bërki démb, na leen dal, nañ leen tey, nañ leen muñ te xam ne lu dëgg du yàgg. Yàlla sunu borom mii lim bind ci jëam nit ñi fu mu jaar na ko def. Nga Sonko bu waroon a toog tey sax, foog nattu bi Yàlla sunu borom teg ko, ndax nattu bi
Nattu la mu nga jóge ci bëri dañuy fàtte loolu, dëgg la.
Nattu bi mu nga nu jiitoo ci sunuy maam. Natt bi yóbbu woon Sëñ Tuubaa ci géej gi.
Yonent Yàlla Yuusufa.
Natt yontu Yàlla Yuusufa, suñ Babacar, suñu sëriñ bii. Fu ne jaar nañu ko fa. Amul kuy taxaw day doomi nit ku yu mbaa nga di wàllu yu sax te teguñu la nattu. Kon nag kuy doomu aadama te sox Ñoom ñëpp a nekkoon ci nattu.
Al Maktoum.
Sëñ Cheikh Tidiane. Téyewuñu ko woon.
Ak martaba bi mu amoon.
Mu ngoog.
Jamonoy Senghor.
Ñu yaakaar ko.
Dëgg la.
Xoolal nag kooko téyewuñu ko woon. Waaye dafa muñ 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 nag. Muñ rek yow sànq. Wallahi billahi doo fi yàgg te Yàlla dina defar lépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Yal na ci Yàlla def jàmm.
Te xale yi bàyyi yàq.
Muy sa jigéen. Xale yi nañu bàyyi yàq.
Dëgg la.
Xale yi nañu bàyyi yàq.
Fajul dara.
Seen bopp la ñuy yàqal.
Dëgg la.
Ndax ku falu ëllëg ëllëg ak si biir ku am di nga toogaat te dina métti lool. Kon nag li yàqu lépp suñu bopp lay delluwaat. Nan dellu ci Yàlla. Te di si Yàlla, tey ñaan, tey julli.
D'accord. Bala muy ci gudd, ci gàttal, sëñ Saliou, ñu bëri jàpp nañ ne ñi waroon Sonko dañ koo wor. Parce que gis nañ benn vidéo bi daw ci réseaux sociaux yi. Benn boy bu nekk Amérique, Khalifa Sall dafa demoon ak Cheikh Gueye, mooy maire Derklé.
Waaw.
Mais fa ñu nekk di waajal seen émission, am na benn Sénégalais bu fa dugg fekk so mag Khalifa Sall taxaw, mu ne ko: "Lan moo tax ngeen war Sonko?" Est-ce que jàpp nañ ñu ne ñi ànd ak Sonko dañ ko doon war, dañ ko doon dëgg sërëxal ngir seen intérêt bopp, wala lan moo ci gis-gisi Ajaratu Fatou Ngom?
Xanaa xamoo ne ku falu rek sa bopp ak say bokk nga fal.
Dëgg la.
Ku falu mbaa nga dugg, say bokk ak sa bopp rek.
Kon ñu ko doon wër ñëpp seen bopp lañ doon
Képp seen bopp lañ doon lijjanti. Amu ci kenn koo xam ne du danga koo war. Waaye nag yal na nu Yàlla musal ci war, war dëgg. Yal na nu ci Yàlla musal.
Ndeysaan.
Askor du war. Askor bu ne waaw rek waaw la. Sama doom nag daa dugg, daa nekk ci dëgg ba te lii ko fekk tey jii dëgg ko ci teg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye yal na ko ci Yàlla génne ak jàmm.
Ndeysaan.
Waaw.
Oh, ndeysaan. D'accord. Dafa métti na nag vraiment, wax dëgg Yàlla, Sonko ak lu mën a xew it.
Metti na de.
Dëgg la, affaire de politique la rek, waaye kenn ñaanalu ko lii.
Waaw.
Fa mu nekk Yàlla na fa jógee. Nit ku baax la, ku am diine la, rongo ñi sax ak ñu wadd, ndeysaan, dafa bëgg Sonko waaye ndeysaan. Oh, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Yal na ko Yàlla taxaw te génn ko fi mu nekk ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan. Oh.
Ñu ñaan ci Yàlla rek.
Xëy na nag lii c'est la première fois ak Medina TV, sëñ Saliou, mère Fatou musul wax ba jooy. Tey su waxee ba jooy rek ci turu Sonko rek, xëy na jàpp ne ni ku ne njaboot nga ak waajuram bi fee mu nekk, ndeysaan. Waaye nag natt boo gis dina jeex. D'accord. Lan ngay dénk it président Macky Sall, njiitu réew mi? Parce que it ak wax dëgg Yàlla, moom it jàpp nañ ni léegi mu jeexal. Te it am na ndénkaane yoo xam ne ndénkaane na ko démb ci ndaw ñi, malgré que yoon moo def liggéeyam. Lan nga koy dénk rek? Parce que dañ la daan dégg nga naan ku jiite del muñ le.
Waaw, yaay ji Cheikh de la war a doon. Moom laa ko daan waxit, daanam noppi it, kenn déggut waxam ju bare. Dana cell rek yi am ab yar amit teggin teey.
Mu bañ a tombé ci benn piège.
Ñu bañ a tombe ci benn pièce nag. Di ko wax nag ne ko mooy bàyyib ñëpp la ma ko daan wax démb ak bërki démb rek. Yaay bàyyib ñëpp, ñi la jur ak ñi nga bëgg a jur ak ñi la jur ak ñi nga jur ñëpp, yaay sunu kilifa tey ñun ñëpp. Ak li ma lay man mat la maam. Yaay sama kilifa ndax yaay góor. Kon nag njaaxaanaay nga war a tëdd rek, loo mën a def ci lu sedd lii nanga ko ci def, ndax yaay bàyyam ñëpp, yaa mën a defar, yaa mën a yàq nag.
D'accord.
Teg noonu lépp nag ci say loxo ginnaaw Yàlla ak yent bi.
D'accord.
Yal na neex nag Yàlla.
D'accord. Moom nag Ajaratu Fatou Ngom jàpp na ni ne képp koo xamante ni si yaa ngi doon ànd ak moom nar ci def ay wor, ëllëg Yàlla dina la ko won. Ndax moom nee na ay wor moom du dem.
Lu waay def lu ne ëllëg di nga ko fekkaat sa bàmmeel. Lu waay wax di nga ko fekkaat sa bàmmeel. Loo jël ci nit mbaa nga lekk ci alalam di nga ko fekk sa bàmmeel, te foofa alal amu fa, dara amu fa. Saw yu rek la ñuy jël di ko fay ba mu jeex, ñu tibb ca bàkkaaram kooko di la ko sëf ba mu jeex, dugal la safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Te politique daawul mel nii sax Sénégal.
Déedéet. Politique musut a mel nii ca depuis Senghor ba fekk nuy politique.
D'accord.
Te lii musul am.
Ok, beneen message bu fort, sëñ Saliou. Géej gi, sa wax ji duñ fi nekkaat sax di laab, ndax wax dëgg Yàlla yéen ñi seetaan mën ngeen demaat ci ginnaaw ngeen xool ay waxtaanam. Barki démb defaat boobu révélation ci benn site information ci Medina TV, waxaat ni xale yi ñi ngi duggaat ci biir géej gi.
Moom dama ne lii yal na jàmm, yal na leen jig.
Xale yaa ngi dee de. Te Te yaa ngi digle ay sarax.
Xale yaa ngi dee te des na ba tey. Dafa des ba tey. Sarax yi ma leen digoon xaw ma yéen a ngi def xaw ma
Barki démb dañ la dégg nga ne xale yaa ngi dee te des na, ñi ngi deewaat nii encore.
Wallaay des na, dafa des sax.
La ilaha illallah.
Yal nañ ci Yàlla musal. Njaboot gi daal moom fii mu ne Yàlla bu tere góor de satu fi de, léegi góor ñi jeex de, ay jigéen a fi des de. Kon nag nanu seetaat suñu bopp te xale yi ñu wàññi leen ndox mi, nañu génne sarax yi, nañu ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla muccal leen te mucc nu mucc yépp.
D'accord.
Ndax looy wuti lu ne di ko wuti, Yàlla na la jig.
D'accord, mais balaa ñuy tàggoo, dañu gis souvent ci wàllu nawet bi Ajaratu Fatou Ngom day wax ci géej gi, te xale yu bari jàpp nañ ni bu dee yoonu gaal gi la, dañoo foog ni nawet géej gi day dal, te nee nga géej day wor. Alors que moo xam nga di fa sangu ji, moo xam nga jël gaal naan yaa ngi dem, te gis nga fan yi ni mu mel.
Géej day wor.
Fass Boye bi deewaat nañu.
Moo xam nga jël yoon.
Qu'est-ce qu'on va faire léegi? Lu ciy pexe? Te yaa ngi joxe ay sarax, yaa ngi wax, nanguñ laa déglu, yaa ngi wax ak parents yi.
Wax naa ba sonn, géej gi nañ fi tuur deret, nañ fi rey aw nag, ay nag ñu sës ci Macky Sall ak ñeneen ñi nga position yeeg ñépp, nañu jënd ay nag tuur ko ci géej gi, tuur ko ci tali yi, ndax dee yi bare na, accident yi bare na. Yal na ko fi Yàlla yemale.
Te amuñu pexe bi rek mooy sarax yi. Te waxoon nga ko jamono yi passé ne xale yi dee gi des na. Te alors que barki démb Fass Boye gis nga li fa xewoon, naam ñaanoo Yàlla mu continuer.
Yàlla bu mu amate.
Il faut ñu bàyyi wax.
Yal na ko fi Yàlla yemale. Xale yaa ngi jeex de, yal na ko fi Yàlla yemale.
Mais dañu gis ne souvent, mère Fatou, bëgg naa nga leeral Sénégalais yi lay seetaan, nawet gu lu ci bari yow da ngay génn ci nawet nga ëpp li ngay génn di wax ci wàllu géej gi.
Ah waaw, ndax nawet la lépp lonk, lépp lu mu mënti
Day laaj yool bi nga doon wax.
Yool bi nga xam ne moom la géej di laaj toujours, at mu jot dama leen koy wax, nañu moytu ndox mi, nañu moytu géej gi, tey sàkk sarax, day ñaan Yàlla musal nu, musal bépp jullit, muy magam muy ndaw, parce que léeg-léeg nga gis sax mag moo xam ne day wàccu njabootam, summi ko dugg ci biir ndox mi, ne da ngay feey wala da ngay dem ci gaal gi wala da ngay dem ci géej gi. Ay waay, looy wóotu lu ne yal na la jig de.
Ndeysaan.
Looy wóotu lu ne yal na la jig. Yàlla sunu borom daal moo fi nekk, ndax la ngay wuti fee mën ngaa toog fi Yàlla sunu borom may lu ko, mën nga faa dem sonn fa lool, te mën ngaa toog fi Yàlla may la jàmm.
Yàlla may la jàmm.
Kon nag nanu leen toog tey muñ, tey ñaan Yàlla sunu borom, tey sabablu te am jom.
D'accord.
Nangoo liggéey.
D'accord, jërëjëf. Émission bi sax day gàtt, sëñ Saliou, ndax wax dëgg Yàlla yéen ñu ko doon seetaan nag tey émission bi du gudd. Numéro bi da ngeen def 77 597 96. Jigéen ñu bari nag moom faj na leen ci wàllu doom, wàllu kayit, macha Allah, résultat yi cangat yaa ngi fi, wàllu cuuraayu seytaane ak sëy boo xam ne dafay yëngu chaque jour.
Ak
góor bi nga xam ne awroom dafa dellu, nga soxla pommade pour guddal sa awra ba pare pour mu dëgër ak defar sa mandiwu, garab goo xam ne boo ko naanee da nga koy booleeg meew, dafay dindi infection, en même temps day yokk sa mandiwu ba nga xam ni dafay yokk ferñeente yi. Donc daal loolu yëpp mi ngi ci moom nag. Ñu bëri xam nañ la ci wàllu njurum doom, wàllu rab, wàllu seytaane, mais tey loolu du cause bi. Actualité politique lañ doon waxtaane ak li xew ci géej gi ak xale yi dee, wax dëgg Yàlla, ak gaañ yu métti yi.
Mu métti ma lool.
Amuloo jotu toog fi jox waxi xam-xam, am na lu ne ci yow, lan ngay tàggoo?
May tàggoo di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal borom réew mi, di ñaan gudd fan ànd ak wér, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Di ñaanal sunu sëriñ su baax si nga xam ne moo teelu bon am fi, ndax it nag mënoon naa gën a métti, waaye sëriñ su baax si bàyyiwul. Sëñ Mansour bàyyiwul, moom daal sëriñ su baax yëpp kenn bàyyiwul. Du Tuubaa, du Tiwaawan, Du Njaasaan, du Kawlax, du Laayeen, ñépp ñu ngi ñaan. Kenn ku nekk yaa ngi yor sa kurus tey ñaan. Yokk leen ñaan, yal na fi Yàlla saxal jàmm, yal na nu Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér, yal na nu dund ba di ko fàttaliku.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Wallaay day jeex.
Yàlla Boole ceeg wér.
Wallaay day jeex.
Jërë ngeen jëf.
D'accord.
Baal baal naa
Jërëjëf. Fi daal loo fi gis day jeex. Sëñ Saliou, ñuy waajal nag màggal gi, di waajal ubbiteg jumaa gi nga xam ne ñu ngi koy waajal samedi sax, def na journée boo xam ne lu waaye am indi ci jumaay Tiwaawan, jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick. Lu waaye am na nga ca yóbbu.
Incha Allah.
Ah, xeebuñu dara, lu waaye def Yàlla nga defal, ndax néegu Yàlla. Bi ci des mooy waajal leen màggalu Serigne Touba gi, Cheikh Ahmad Bamba gi, la 5 la su ma juumul, ñu ngi koy waajal ca Touba. Waajal leen bés yooyu, yooyu dañ ko namm, bés yooyu ah dafa neex, bés yooyu màggal ko dafa neex, yokkute la, dafa am solo. Lii nii vraiment dafa doy daal. Politique, politique, politique baax na, doy na. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.